الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellusiwaat nanu sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Tey mooy sunu bindu 19eel, mooy kon numéro 19. Sëriñ bi nee na waqaala, wax na Kaabun, mooy kañ daa wooyee Kaabu bnul Axbaar wala boog Kaabul Axbaar, dinaa ci ñëwaat. Kaabu nee na istaxrajtu, génne naa, mina tawreeti, ca Tawreet, mooy téere bi yahood yi, 12, 12, kalimatan, ci ay baat, maanaam ci ay xikam. Wa katabtuha, ma bind leen, fi waraqatin, ci aw kayit. Wa allaqtuha, ma wékkoo ko, fi unuqi, ci sama doq, ma wékk ko ci sama doq. Wa anaata man anzuru, damay xool, ilayha, jëm ci kayit wi, kulla yawmin, bis bu nekk, marwatayn, yaari yoon. Al ula, baat yooyu, nee na baat bu njëkk bi mooy xikma bu njëkk bi ci fukki xikma ak yaar yooyu, da caa bind ne: yab na aadama, yow doomu aadama, laa taxaf, bul ragal, min sultaanin, ci genn nguur wala benn buur, maadaama li fekk sax na mulki, sama nguur gi, baaqiyan, di aji des. Asaaniyatu, baatum ñaareel bi dama jële ko ca Tawraat, dama bind ne: yeb na aadama, yow doomu aadama, laa taxaf, bul ragal, fawaata rizqi, faatuk wërsëg, mooy wërsëg wala rëcc, maadaamat li fekk sax na xasaa ini, samay magasin, mamlu atan, di lu ñu duy bam fees. Wa xasaa ini, samay dencukaay ba léegi rek, samay magasin, laa tanfadu, wala boog wa xasaa ini taman, samay magasin moom, laa tanfadu, duñu jeex. Athalisatu, ñetteelu baat ba nag, ilax ilax, mooy ba fa wax ja jeexe, maanaam kon nettali ba da koo dagg. Ku baax kii ñuy tuddee Kaabul Axbaar, ku siiw la, turam dëgg-dëgg mooy Abu Ishaq. Moom nag ab yahud la woon, waaye nee ñu ci jamono yi Seydina Umar ibnul Xataab la tuub dugg ci diine islam. Kon moom bi muy tuub fekk fi yonent bi, kon moom du saxaaba. Daa di dem Madinatul Munawwara. Comme moom nekkoon na yahud, daan jàng téere bi yahud yi di Tawraat, moo tax daana faral di waxtaanal saxaaba yi ci yu bari ya nekkoon ci seen téere ba, yu bari ya nekkoon ci seen téere ba, ay israiliyaat, ay nettali xisa yu yàgg yaag yooya. Moo tax bari na ay xadis yoo xam ne dañoo defe ne xadis la, fekk ci israiliyaat yi nga xam ne Kaabu mi moo ko daan nettali, saxaaba yi nettali ko, ñu defe ne xadis la nag, jaawale ko. Waaye borom xam-xam yi góorgóorlu lañ ba génne ca yépp, wala boog yañ mën a génne, Yàlla xam. Kaabu mii nag moo ne Tawreet moom yi nga xam ne moo nekkoon sunub téere démb ñoom yahood yi, nee na ba ma ko yëree génne naa ca fukki xikma ak lan ak yaar. Fukki xikma ak ñaar yooyu dafa amoon solo nag, moo tax dama ko bindoon ci aw kayit, wékku ko ci sama doq gi. Bis bu nekk nag dinaa ko xool ñaari yoon ngir bëgg di ko jëfe. Da caa indi nag ñaari xikma. Nee na bu njëkk ba mooy damaa jële ci Tawreet, suñ borom ne: yow doomu aadama day, bul ragal benn buur li feek sama nguur gi mi ngi fi des. Te xam nga nguurug Yàlla du jeex mukk. Kon rek mooy bul ragal benn buur nga di ko tiit, di ko ragal ba tax ngay tàqali ko sa sago wala ngay wuuteeg sa borom subhaanahu wa taala, ndax nguur dëgg-dëgg Yàllaa ko amee. Bu di adduna yi ñuy wax ay buur lañ yor, ñu di ko tudde ak nguur, boo leen mayee tuuti rek adduna won leen ni leen du ngeen ay buur, li ngeen yoroon it du ak nguur. Baatu ñaareel bi nee na suñ boroom dana: yow doomu aadama day, bul ragal mukk ne da nga ñàkk sa wërsëg li fekk sama magasin yi mi ngi fees. Te nee na man kat samay magasin fu ñu toll dañuy fees, du jeex mukk. Maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaxin. Mooy yow doomu aadama, wërsëg bu mu la tax nga firfiri mukk, ndax kenn ku nekk daggal naa la wërsëg woo xam ne du la faat. Kon nag bu mu tax nga jaay sa ngor, bu mu tax nga bàyyi sa diine, bu mu tax nangam, bu mu tax nangam.
Waaw, li fekk man samay magasin mi ngi fees dell, te man samay magasin du jeex mukk, li fekk looloo ngi am, nee la bul wërsëg bu mu tax nga fér-féri mukk wala nga def loo warta def. Nettali bi ci tege nee na nuktatun li ab sew-sew la. Sa ala laajoon na Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, Sayyidna Umar, baadu saalihiina, lenn ci gaañu baax ñi. Wa qaala, mu ne ko: hal raayta, ndax gis nga, min axwaali, ci samay mbir, shay'an, dara, takrahuhu, boo xam da nga koo sib? Qaala, nit ku baax yi ne ko: sami'tu, dégg naa ne, annaka, naka yow, wadaata, teg nga, raxifatayni, yaari mburu, ala maidatika, ci sa taabal ji ngay ndékkee wala sa taabal ji ngay lekkee. Wa anna laka, dégg naa tamit ne am nga, xamisayni, ñaari mbubb, ahaduhuma, benn ci ñoom ñaar, lil layli, ngir guddi gee tax, wa axaru, beneen bi, lin nahaari, ñeel na bëccëg bi. Fa xaala, mu wax moom Umar ne ko: hal raayta, ndax gisaan nga, gayra haza, lu bokkut ak lii ci lu la neexut? Qaala, waaju baax ji ne ko: laa, déedéet. Qaala, wax moom Umar radiallahu anhu ne ko: wallahi, maa ngi koy waat ci Yàlla ne inna haadayni, naka ñaari sikk yii nga gis, te sax du ay sikk nag, aydan, ba tey, laa yakunaane, duñu amati, maanaam dinaa ko bàyyi, yii sax dinaa ko dindi. Allahu akbar. Seydina Omar nee na moo laaj kenn ci gaañu baax ñi ne ko: waaw, bi nga ma seetloo man Omar, ndax gis nga ci man loo xam ne daal jàpp nga ne nit ku baax warta yor comportement boobu? Waaw, ndax gis nga ne sikk soo xam ne daal lu ñu war a moytu la? Mu ne ko: dégg naa ne day sa taabal ji ngay ndékkee wala ji ngay añee, ñaari mburu nga cay teg. Xam naa da ko bëgg wax ne ko nit ku baax ku mel ne yow, nit ñi di la bàyyi xel, ñaari mburu ëpp na ci yow. Waaw, wala boog mbëgg koo xamal ne ko man nga da ngaa war a lekk benn bi sarxa ba ca des xëy na. Ne ko loolu daal ku mel ne yow jàpp naa ne war nga koo weesu. Ñaareel bi mooy dégg naa ne yor nga ñaari yére. Waaw, yére boo xam ne bii da nga koy sol guddi, bii nga di ko sol bëccëg. Waaw, loolu it ku mel na yow, maanaam dëddu addunaam war naa àgg ci mbub mam soloon rek suba gi mën na koo sol ca ngoon ga. Xam nga lii dara néew ci, wax dëgg Yàlla dara néew ci. Waaw, ne ko ñaari daal moom laa mën a gis ci yow. Ay, ma ne ko ay nit ku baax gi boo dajee woon ku mel ne man, yaakaar naa dana lima lima lim lim ba tabarkàlla. Waaye gis nga Seydina Omar nee na ko ñaari sikk yi lii daal laa jàppe yoo xam ne man neexuma ci yow, gis naa ne war nga ko corriger, war nga ko corriger. Ndeysaan. Seydina Omar ne ko ak ban, ndax gisaat nga leneen? Mu ne ko déedéet, lii rek laa gis. Seydina Omar ne ko ñaar yi nga gis sax dinaa ci jéem a génn, dinaa ko saafara incha allah. Waaw, dinaa ko saafara. Mooy li may wut ñaari mbubb naan bii suba bii ngoon ak di teg yaari mburu. Am na sax ñu ne du ñaari mburu, waaye la muy def ci mburu ma. Waaw, masalan mburu ma da cay diw mayonnaise ak ñebbe ci misaal. Waaw, mu ne ko nag ñaari ëpp na, da benn boo safale sa mburu wala sa reer rek doy na. Am na ñu ne loolu la. Ndeysaan. Kon loolu day wane dëddug àdduna saxaaba yi ak waxtu wuñ nekk dañuy xeeb seen bopp. Ndax Seydina Omar mii ka yonantu ba xamaloon naafiq yi daana dem ca moom Xusayfa naan ko dimbali ma, wax ma ba xam ndax bokk naa ci ñi yonantu bi sallallahu alayhi wasallam waxoonam déet. Kooku ne ko déedéet, wax dëgg Yàlla bokkoo ci nag. Waaw, ñi yonantu ba waxoon ne ñoom ay naafiq lañ, bokkoo ca. Seydina Omar. Kon nag rawatina nun. Xikaayatun, lii ab nettali la. Wa an Anas, jële nañ ci Anas ne anna Anas Ibnu Malik as-saxaabi lay wax ne anna shaaban, naka ab waxambaane, ismuhu, boo xam ne turam Alqamatu noonu la tudd, kaana nekkoon na azima sadaqa, azima sadaqati, di ku rëy ab saraxe, maanaam di ko mën a saraxe rek la bëgg a wax. Shadida lijtihaadi, di tar ak farlu, fi taati, ci topp Yàlla. Fa marida, mu daa di tawat nag, wastadda, ta tar, maraduhu, tawatam ja. Fa baasa, mu daa di yónnee, zawjatahu, soxnaam, wala ba fa baasa, mu daa di yónni moom Xalqamata moo yónni zawjatahu, soxnaam, ila nabi, jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaalat, mu ne ko, waaw kay, kon mbind mi am na jafe-jafe. Boo ne fa baasa, mu yónni, kon day dellu ci Alqamata zawjatahu, kon day mel ne Alqama moo yónni jabaram. Waaye dafa mel ne kon fa baasat, waaw, fa baasat ngay wax, kon mu yónnee, kan moo yónnee? Zawjatu, kon tu ngay maas foofu.
Zawjatuhu soxnaam si ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Te daa mel loolu lay gën a nuru, ndax lu mu wax fa xaala mu wax moom des na ko inna zawji, naka sama jëkkër ji, fi nuzuu'i mi ngi nekk ci sukuraat. Waaw, bu fekkee soxna sa moo yónnee ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, kon soxna si mooy wax ki mu yónni na ko boo demee ne ko sama jëkkër ji dafa mel ne dafa nekk ci sukuraat. Mën naa amit nga jël version bu njëkk bi, mooy fa baxasa mu daal di yónni moom Alxamata zawjatuhu soxnaam ila nabi jëm ci yonante bi. Léegi soxna si nag bi mu agsee, waaw kay, soxna si bi mu ñëwee ba ci yonante bi, fa xaalat mu daal di wax moom soxna si la ko kee yónni mooy inna zawji, naka sama borom kër, fi nuzu'i mi ngi nekk ci sukuraat. Kon loolu mën naa nekk. Ok, loolu mën naa nekk. Fa baxasa mu daal di yebal annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bilaalan Bilaal wa Salmaana ak Salmaan wa Aliyan ak Seydina Aliyun wa Ammar ak Ammar. Fa qaala lahum mu ne leen unzuru, dem leen ngeen xoolal ma fii xaalihi ci mbiram. Fa qaalu lahu, ba ñëwee ñoom, ba ñëwee ci kër gi toog ci wetu Xalxamata fekk mi ngi feebar di sukuraat. Fa qaalu lahu, ñu wax Xalxamata ne ko qul neel laa ilaha illa allahu. Waaw, maanaam ñu jéem koo wax loo laa ilaha illa allahu, waaye fa lam yantiq mënta tudd lisaanuhu làmmiñam ba. Fa ay xanu ñu daal di wóolu ne annahu naka moom haalikun aji alku la. Biñ ñëwee fa axbaroo ñu xibaar ñu nettali annabi yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi xaalihi ci mbiram. Fa xaala mu ne sallallahu alayhi wasallam hal lahu ndax am na abawaane yaari waajur? Xaaloo ñu ne ko maata faatu na abuhu baayam de, wa ummuhu waaye ndeyam nag kabiratu sinni, wa ummuhu te ndeyam kabiratu sinni ku màggat la, maanaam ku màgg ay at la. Fa arsala mu daal di yónnee moom yonante bi, fa arsala mu daal di yónnee ilayha jëm ca moom. Kan moo yónnee? Annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa axasat mu daal di jël moom màggat mi ala xasaa yat wax te mooy yaay ji. Wajaa at mu daal di dikk nag ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaala mu wax lahaa ñeel ko, yonante bi laaj ko ne ko kayfa xaalu Alqamata? Waaw, Xalqamata mii toll ci sukuraat, ñu wax loo ko laa ilaha illallah nangu ko mënu koo wax. Waaw, moom luy mbiram, nu mu daan dunde, loo ñu mën a wax ci moom? Xaalat mu daal di wax moom yaay ji ne kaana nekkoon na de yusalli daan julli, waaye tasaddaqu te daa saraxe. Wa xaala wax moom yonante bi salaa salaam laaj ndaw si ne ko kayfa xaaluhu, lan moo nekkoon mbiram bay na ki sa diggante wa baynoo ak digganteem, ne ko yow mi yaayam, ah nu mu la jàppe woon, waaw noo daa dunde ak moom. Kon lee moom diggante bi ak Yàlla la. Xaalat soxna si nettali ne ana man day saaxitatun aji mere la alayhi ci moom. Kon na ngay jiital saaxitatun gi. Maratan aw yoon waahidatan bu di benn benn yoon rek. Iskaana ba nekkee yusiru di gënal zawjatuhu jabaram, wa yutiicuha mu koy topp fi asiya ci ay mbir yoo xam ci ay mbir, wa yaasini mu may moy. Ndeysaan, mën nañoo leeral lool ci wolof doo ko jàll ndax daa xaw a gudd. Sëñ Anas moo nettali xadis bi, nee na dafa amoon waxambaane woo xam ne Alxamata la tuddoon. Nee na saraxe kenn dëq ko woon, farlu ci jaamu Yàlla kenn dëq ko ko. Benn bis mu daal di tawat ba tawat ja tar lool, mu yónni soxnaam ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Soxna si ñëw ne yonant bi, saa borom kër Xalxamata ma nga tëdd, daanaka ma ngi ca sukuraat. Yonant bi daal di yónni Bilaal ak Sayyidina Aliyun ak Salmaan ak Ammar ne leen dem leen ngeen xoolal ma ba xam luy mbiram. Ba ñëwee fekk ko muy sukuraat, ñu def la lislaam santaane, muy jéem koo wax loo laa ilaha illa allahu, waaye ñu gis ne mënu ko wax, mu mel ne dañoo ñaaw njort ci mbiram. Nga bàyyi xel nag ne nekkut ne koo wax loo laa ilaha illallah mënu ko wax rek daa yàqu wala daa baaxu wala nangam. Biñ ñëwee ne ko moom de fekk nañ ko muy sukuraat ci situation bu xaw a doy waar. Li ñu ci jaaxal nag mooy jéem nañ koo sax laa ilaha illallah, waaye daa mel ni da koo mënta wax. Yonent bi ne moom ana ñaari waajuram? Ñu ne ko bu dee baayam faatu na waaye ndeyam de mi ngi fi, waaye daa màggat nag. Yonent bi ne nañ ma ko wool. Ndeysaan, yaayam mage nol, yaayam jël aw yatam dukkat ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko waaw, loo xam ci moom? Mu ne ko ah, farlu rek ci jaamu Yàlla, bu dee julli kenn dàq ko ko, bu dee saraxe ko ko man la. Mu ne ko waaw, sa digganteeg moom nag? Mu ne wax dëgg Yàlla nag mas naa koo mere wenn yoon. Wenn yoon la wax de, wenn yoon. Ndax lan? Dafa gënaloon soxnaam ci man. Waaw, damaa gis na daal day topp soxnaam ci ay mbir yoo xam ne man bu dee man dama ciy moy, su ma ko déggalee man mu lànk. Kon loolu la wax. Fa xaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daat ne Saxatu ummihi, merum ndayam, xajaba moo tëj lisaanuhu làmmiñam wa. Waaw, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan yaa Bilaalu, yow Bilaal, faj ma dajaleel ma alxataba mat, naxriquhu, dégg nga, ñu lakk ko. Waaw, wala naxriquhu, ñu lakk ko. Fa xaalat, mu wax moom yaay ji ne kayfa taxriquuna, naka ngeen di lakke wala di sama doom ji, bayna yadayya, ci sama kanam. Su ma xaalat, topp mu wax moom nday ji ne ana man sax raditu, gërëm naa, ala Alqamata, ci Alqama. Waaw, mu ne man jéggal naa ko sax, ndeysaan. Farajaxa, mu daal di dellu, Bilaalun Bilaal, bi amri nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigal yonant bi, ila baabi daari Alqamata, ba agsi ci buntub kër Alqama. Fa sami'ahu, mu dégg ko, yaqulu, muy wax naan laa ilaha illa Allah. Fa maata, mu daal di faatu, fi maradihi, ci tawatam joojee. Fa salla alayhi, daal koy jullee, annabi, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ashaabu, ak ay saxaabaam, Yàlla na Yàlla gërëm leen. Su ma xaala, topp yonant bi wax ala safiril qabri, ca peggu bàmmeel ba, fa la yonant ba taxaw doon wax, daan ne waxaala, mu ne yaa maxsaral muhajirin, yéen mboolem ñi ma àndaloon gàddaay, wal ansaar, ak yéen waa ansaar, mooy yéen ñiñ fekk si, man faddala, képp ku gënal, zawjatahu, soxnaam, ala ummihi, ca ndayam, fa alayhi, war na ca moom, laanatullahi, rëbbum Yàlla. Wala yaqbalu, te du nangu moom Yàlla, minhu, bàyyi koo ci waaji, sarfan, topp Yàlla ak farata, wala adlan, du caagan topp Yàlla ak sunna, ay fardan wala naflan, du nangu naafila, du nangu farata. Intaha, jeex na, min manzumil axbaar, ca téere bu tudd manzumul axbaar, fa la nettali bi jógee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu laajee yaayam, yaayam na ko wax dëgg Yàlla day mas naa ko mere wenn yoon, ndax damaa gis ne dafa jël jabaram teg ko saa kaw. Yonent bi lu mu wax? Yonent bi ne mer mi ko yaayam mere moo tax mënta tudd baatub laa ilaha illallah boobu ñu bëggoon koo wax loo. Daane Bilaal dajaleel mat kay ñu lakk ko benn yoon. Waaw, ndax koo xam ne faatu na ci situation bii moom, bu demee tamit Yàlla da koy lakk rek. Waaw, ne yaayam nag xol ba daal di rëg, mu daal ne ah waaw, nu ngeen lakkee sama doom ji sama kanam? Daan taman sax nag jéggal naa ko loola, loolu mu ma defoon jéggal naa ko ba gërëm naa ko. Waaw, ba gërëm naa ko. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal yebalaat Bilaal ne ko acca demaatal nga xool mbiram ba xam. Bi Bilaal di agsi ci buntu kër gi la dégg Xalxamata ma nga tëdd ca lal ba di sukuraat de, naan laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Kon gis nga li yonent bi waxoon ne kat am na. Bi ko yaayam jéggalee rek la làmmiñ wi fecc ko, nango wax laa ilaha illa Allah. Mu daal di faatu. Yonent bi ak saxaaba yi ñoo ko jullee. Bañ ko robee ba noppi, yonent bi taxaw ci wetu bàmmeel bi, daan na yéen mboolem saxaaba yi, al muhaajiruun mooy ñi toppoon yonent bi ci ba muy metti, ñu dàqe leen Màkka, ñu bàyyi fa seen alal, bàyyi fa seen lépp, ñëw nangoo bàyyi lépp ngir diine. Ak al ansaar mooy ñi leen dalaloon Madina, dégg nga, nangoo jël seen kër bokk kook ñoom, ñëw ne la ñëw leen fii, lu nu dal dal, lu leen dal dal nu. Waaw, lu leen dal, képp ko nar a dal seen kaw ñu xeex ak moom, luñ ci am jël. Waaw, mu ne kon yéen saxaaba yi, képp koo xam dafa jël jabaram di ko teg ci kaw yaayam, na ko wóor ne Yàlla da koy génne ci yërmaaneem. Te it Yàlla soxlawul ci moom dara, ndax gis nga Xalxamata wàllu jullee koor ak saraxe, gis nga nam ca meloon, julleeg saraxe. Waaye gis nga nee na Yàlla du nangu jëfi farataam, du nangu jëfi naafilaam. Waaw, nee na nii nettali bi ñu ngi ko jële ci manzumul axbaar. Mbokk yi, lii lu yéeme la, ndax bu ngeen seetee Xalxamata kon ab jaam kotu Yàlla la. Kon ana ñun ñi nga xam ne duñu ay jaamu kotu Yàlla, boo xooloon ci julli yaak nangam daanaka doo fekk dara. Bu ngeen seetee Xalxamata benn yoon la yaayam wax ne da koo merloo, ñun ñaata yoon lañuy merloo suñuy waajur ci tooñ leen. Bu fekkee waajur yi nag la tax mu mer, wax dëgg Yàlla tooñoo ko, ci dëgg nga ko teg, dëgg nga ko teg, maanaam dalaa bëgg a def looloo xam ne jaaduwut wala yu mel noona. Te su boobaa boo mënee maslaa na nga maslaa, waaye boo ko topp ca loola nag, loola moom deesu ko ca topp, deesu ko ca topp, nga bàyyi ci xel. Kon ki nga xam ne moom bis set mu merloo waajuram, kon nu muy mel? Kii moom benn yoon dong la, te ab jaamu ko te Yàlla la, ab jaamu ko te Yàlla la. Loolu naroon na koo jural mu bañ a texe, mu bañ a texe. Kon nettali bi ak waaraate gu rëy mi ngi ci biir. Nu jàll ci beneen nettali. Mu ne waxaala, wax na fii ci moom aydan ba tey, maanaam ci même téere bi muy manzumul axbaar, ba cay nettali nañ ci. Wa yurwaa, def na nettali, anna Muusa, naka Muusa alayhi salaam, nettali bu yéeme lay waaj a wax nag. Kaana nekkoon na yunaaji rabbahu, doon déyaaleeg boroomam, fi tuuri, ca doj wa. Fa samiha, mu daal di dégg, bin nidaa yi, ci ak woote. Lu woote ga lu mu wax dana ihbit, wàccal, ila zilli jabali, jëm ca keroog doj wi. Tara, kon da nga gis xajaban, lu yéeme. Fa habata, mu daal di wàcc, ila gaarin, jëm ci am xunti wala ba ca am xunti, hunaaka, foofee. Fa daxaluhu, mu daal koy dugg moom Muusa. Fa isaa fihi, ndekete yoo ma nga fa, xulaamun, as nguur, Yarkahu koo xam ne ma ngay rukkoo wa yasjudu di sujoot lillahi ngir Yàlla taala kawe na. Fa sallama alayhi, Muusa nuyu ko, fa raddahu, waa ji delloo ko nuyoo ba. Su ma xaala topp mu wax ko moom waa ji ne ko marhaban, dalal jàmm bi ko ci yow yaa Muusa, yow Muusa. Xaala wax Muusa wax waa ji ne ko wa man arrafaka, kan moo la xamal bismi sama tur wi? Xaala wax moom waa ji ne ko allaamul xuyub, Yàlla mi nga xam ne mooy xamaa ko nu kumpa yi, allasi Yàlla mi nga xam ne kuntu nekkoon naa a'buduhu di ko jaamu, haahuna fii nga ma fekk 70 sanatan 70 at. Qaala Muusa ne ko wa ma taamuka, ana saw ñam, lan mooy saw ñam, wa sharaabuka ak lan mooy sag naan, wa libaasuka ak say yére yooyu sol. Xaala mu ne ko kullu dalika loolu lépp min indi man mi ngi bàyyi koo ci ka nga xam ne laa taraahu du ko mën a gis al uyuunu bët ya, wala tuxaalituhu te du jaxasoog mo ak zunuuna njortu ya. Allahu akbar. Nu firi ko doo ko jàll wala bokk ñu andi maanaa mi. Yonente Yàlla Muusa ne ñu boo demee ca manzumul axbaar, yonente Yàlla Muusa dafa demoon ca doj wax ak tuur, xam nga moom xamee nañ ko dojom boobu, di diyaaleeg boroomam ni mu ko baaxoo def ba mu yàgg mu dégg am ku koy woo naa ko Muusa wàccal ci ron doj wi, boo fa wàccee da nga gis lu yéeme yéeme yéeme. Yonente Yàlla Muusa wàcc ba ci am xunti, mu gis am xunti mooy lu mel ne ab tunnel. Nee na mu daal dugg ci biir, dugg rek gis fa as nguur, benn waay boo xam ne ma ngay rukkoo ko sujjootal Yàlla. Muusa nuyu ko, waa ji fay ko ne ko dalal jàmm yow Muusa. Waa Muusa ne ko yow ku la wax sama tur? Mu ne ko xanaa Yàlla mi nga xam ne dara ump ko moo ma xamal saw tur, te Yàlla moom kat moom nga ma fekk fii ma di ko jaamu lu mat 70 at a ngi ni fii laa nekk di ko jaamu. Allahu akbar. Muusa ne ko loolu de doy na waar, kon yow ana sag lekk ak sag naan? Waa ji ne ko loolu lépp day mi ngi bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne ay gët mënu koo gis, Yàlla mi nga xam ne njort mënta jaxasoog moom, ndax Yàlla moom léppam yaqiin la. Waa ji ne waxaajati sama soxla ilayka jëm ci yow yaa Muusa, yow Muusa, an tad'u Allaha mooy nga ñaanal ma Yàlla taala kawe na, an yaj'alani mu def ma min ahlil jannati mu bokk ci waa àjjana. Loolu day na waar. Wa xaraja mu génn moom Muusa minal gaari ci xunti mi, wa araada mu bëgg an yafala mu def li ko waa ji sant. Fa samia mu daal di dégg bi nidaay ca woote ga ne ko laa tad'u lahu bul ko ñaanal de, li annahu ndax moom waa ji kat min ahli naari mi ngi bokk ci waa sawara. Allahu akbar. Farajaxa mu daal di dellu Muusa dellu këram yëpp kii di jooy bukkaa an ay jooy shadidan yu tar, xataa baka ba jooyaale alxulaamu ngóor si li bukkaa yi ngir taruk jooyam la, taruk jooyam ya. Fa xaala mu laaj moom Muusa waa ji ne ko waaw maa sanaatuka, ana jën jëf nga jëf ba tax nga yelloo lii yaa xulaam yow ngóor si? Xaala waa ji ne ko maa ataytu moo ne dikkewuma maasiyatan genn mooy Yàlla, wala taraktu te bayuma waajiban benn farata, wala kinni waaye man asaytu dama mooy waalidayya sama yaari waajur, waaw sama yaari waajur, waaw ñooma mere, ñoom laa jubóolut. Xaala Muusa ne ko innaka naka yow kay kon min ahli naari, loolu kay bu dee dëgg la kon yaa ngi bokk ci waa sawara ak loo mën a def nag. Xaala waa ji ne Muusa isaa kaana bu dee loolu am na, isaa kaana ndem nekk na laa budda di lu mënta ñàkk, fadduxullaha ñaanal ma Yàlla an yam la mu feesal jahannama sawaraw jahannama bi jismi ci sama jëmm, li Yàlla yadxulaha ngir mu bañ koo dugg, ngir mu bañ koo dugg ahadun kenn minal muslimina ci jullit ñi illaa ana ku dul man. Farafa Muusa yëkkati waat loxo ya alayhi salaam, astaghfirullah, farafa Muusa yëkkati alayhi salaam tarfahu ab gisam, Muusa teen yëkkati ab gisam ila samaay jëm ko ca asamaan. Wa araada mu bëgg an yad'u Allaha mu ñaan Yàlla bi saalika ci loolee waa ji sàkku. Fa isa amul lu dul rek bin nidaa yi mu déggaat woote ga ne ko laa tad'u lahu bul ko ñaanal bi saalika ci loolee de, fa inni naka man Yàlla qad ja'altuhu def naa ko min ahli saadati mu bokk ci ñooñ texe wa rida ak ñooñ gërëm bi sabri ci sababu muñam googee. Allahu akbar. Waa ji dafa wax Muusa ne ko sama soxla ci yow nag mooy comme yow yonant nga, dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla, Yàlla boole ma ci waa àjjana. Mbokk yi gis ngeen waa ji ni mu yéemee de. Waa ji bi Muusa ñëwee da koo fekk muy julli ak a sujootal boroomam. Tayit nee na ko 70 at ci la nekk sujootal boroomam ak jaamu boroomam. Waajeet ku Yàlla may xam-xam la ndax daa jaar ci turu Muusa. Muusa ne ko foo ma xamee? Mu ne ko Yàlla mi dara umput moo ma wax saw tur, moo ma ko xamal. Waa ji Muusa fekku fa lekk ak naan ak ay yére, waa ji nee na loolu ci Yàlla la koy jëlee. Kon kii du coma de. Ànd ak loolu lu muy ñaan loo Muusa ma bokk ci waa àjjana.
Moussa daal di génn xunt bi, tàmbalee yëkkati ay loxoom di ñaan boroomam. Mu dégg suñ borom woo ko ne ko: Moussa, kooku bu ko ñaanal de, ndax kooku ci waa sawara la bokk. Ndeysaan, Moussa dëpp dem këram di jooy jooy yu metti, ba ngóor si moom it di jooy ànd ak Moussa di jooy. Moussa ne: waaw yow, wax dëgg Yàlla, loo def Yàlla? Waaw, loo def? Waaw, loo def yow? Xanaa war naa rëy li nga def. Waa ji ne ko: moo ne amul dara lu ma Yàlla digal lu ma defut. Waaw, li Yàlla digal lépp def naa ko, amut lu Yàlla tere te ma def ko tamit. Waaw, lenn daal laa def, mooy lan? Mooy sama ñaari waajur. Sama ñaari waajur daal laa gàccaal wala laa toroxal wala laa def nangam lu ma warta def. Waaw, dama amel àq sama ñaari waajur daal, loolu daal moom la ma Yàlla toppi nii ba tax li may jaamu Yàlla yépp nanguwu ca dara. Moussa ne ko: bu dee loolu nga def moom, faaw nga dem sawara. Waaw, kon gis nga mooy ñaari waajur ni mu garaawe. Waaw, waa ji Moussa fàtte na julli yaag yam doon def yépp ak 70 at yaag nangam nangam. Bi ko waa ji ne damaa mooy sama ñaari waajur rek la ko Moussa wax na ko loolu yan na maanaa. Waaw, ñun nag bi set ñu nekk di xuloog suñu waajur, lu ne ñu wax leen ko. Waaw, ba noppi jàpp ne dara nekku ci nag. Waaw, léeg-léeg nga def sa waajur loo xam ne xam nga ne metti na ko, loolu ñëw naa ko ay baal, mu naan la baal naa la lii ci kaw, déedéet. Waaw, da ngay xam ne def nga ko lu rëy loo wax, ndax tooñ day àgg ca xol ba. Waaw, li fekk bégloo woo ko bégloo gu toll noona, xamal ne dara wóoru ko ca, ndax bu ne baal naa la nii rek daanaka loolu moom tabarkàlla. Kon sa dund gépp war nga ko def ngir jéggalu ko rek. Yal na Yàlla dinu jéggal. Waaye waa ji ko yéeme la, waa ji ne ko: ah waaw, bu fekkee kon dëgg la damay dem sawara rek te mënumaa ñàkk dem sawara, am naa geneen ñaan gu ma bëgg nga ñaanal ma ko. Damaa bëgg Yàlla rëyal sama jëmm ji ba su ma duggee jahannama benn jullit du mën a duggaat. Waaw, damaa bëgg daal man dong ma dugg sawara jahannama, jullit ñëpp mucc. Waaw, gis nga xol bu rafet bi de. Ne ko loolu laa bëgg nga ñaanal ma ko. Moussa yëkkatiwaat ay loxoom jëmale ko asamaan, bëgg a ñaanal waa ji loola, mu déggaat suñ borom di ko woo ne ko: déet, bul ko ñaanal loolu. Waaw, muñam gu rafet googu ak nangu dogal googu ak wéeru gu mu wéeru ci Yàlla tax na léegi boole naa ko ci, waxuma la sax ci ñi texe, waaye ci ñi nga xam dama leen a gërëm, ñi am sama ngërëm, kooku moom ci la bokk, kooku ci la bokk. Ñaari nettali yëpp gis nga ci wàllu waajur la, muy ay nettali yu diis loo xam ne war naa yokk sunu pësteef ci sunuy waajur. Te doonte naqare nañ nderej ak nangam nangam daal, la leen di fay daal mooy masla ak kii rek. Moo tax lépp luñ la tere ak doonte sax am nga sañ-sañu def ko de, xëy na daal moom nekkut ndigalul Yàlla, am nga ci sañ-sañ, léeg-léeg ñu tere la ne la soxna si, léeg-léeg nangam na, yooyu yëpp boo mënee maslaa rek, waaw, tàngal sol seen xol daal, dara jëru ko. Wallahu aalam.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa.